Safin TV. Ah, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay. Voilà, comme ni ñu ko ci waxee, ñu ngi Gandigal fii fi nga xam ne nag monsieur le maire moo fi woote, muy Thierno Diagne, daal dafay fekk victoire bi. Voilà, mu nekk fête boo xam ne nag Assane Ndiaye moom mooy invité d'honneur bi.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen di wax ne ñu ngi en direct fi nga xamante ne li nga xamante ne mooy fi ñu nekk ni muy Mada, nga xam ne xew-xew bu mag am, xew bi nag muy li nga xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fi woote benn soirée bu spéciale. Di ngeen ko am nag en exclusivité en direct fi nga xamante ne.
Salaamaaleykum waa Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di féliciter ñëpp, di kontaan ci seen teewaay, di remercier bu baax a baax Assane Ndiaye ak El Ngéwél gi. Moom, d'un moment à l'autre il sera là. Pour l'instant, nous allons remercier tous ceux qui sont là parmi nous et nous vous disons soyez les bienvenus ici à chez Mada. Aujourd'hui, on a organisé une soirée pour nos militants, pour nos sympathisants, pour célébrer notre victoire, pour célébrer aussi notre deuxième mandat au sein de la commune de Sindia. En l'occurrence, nous allons accompagner notre cher ami, notre camarade, notre frère de parti, Monsieur Thierno Diagne, l'élu de la commune de Sindia. Nous remercions aussi Monsieur Assane Ndiaye, lui qui ne cesse d'être à côté de nous. C'est pas la première fois qu'il est venu ici jouer, ici dans la commune de Sindia. Il est venu jouer ici à plusieurs reprises et c'est toujours avec une fierté qu'il joue, c'est avec toujours une grande émotion qu'il joue. Donc nous cessons de remercier Monsieur Assane Ndiaye. Nous remercions aussi tous les membres qui sont là, tous les membres de la coalition Benno Bokk Yakaar qui sont ici présents pour fêter avec nous cette belle victoire qu'a obtenue notre candidat Monsieur Thierno Diagne. Sans tarder, damay ñëw ci kenn fii sànq yëngal na fi, muy benn rakku sele, rakku Assane Ndiaye, Seydina Ndiaye. Moom tamit moo fi ñëw sànq yëngal, def fi tuuti prestation en attendant que grand bi ñëw. Léegi Seydina, est-ce que c'est la première fois nga ñëw Sindia wala?
Non, Sindia ñëw nañ fi maintes fois, mais avant tout d'abord dañuy nuyu nag ñëpp, képp ki fi teew, surtout grand Sélé, moom suñu grand frère la, ak le di féliciter maire bi vraiment, di ko ñaanal mu eggale liggéey bi ci jàmm ak salaam.
Waaw Oumy, ñu bàyyi Oumy mu nuyoo après.
Voilà, ci kanam nag ñun ñu ngi daal di ñun ñu ñëw nag daal di yëngal fii, incha Allah.
Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Benno Bokk Yaakaar, asalaamaaleykum képp koo xam te nag ñëw teew si fête bi nga xam te nag waa Benno ñoo ko organisé, fas yéene bégal ki nga xam te nag moom mooy suñu maire, mooy ki nga xam te tamit il a encore gagné. Voilà, mu nekk loo xam te ne lu rëy la. Kon nag dañ koy félicité bu baax a baax a baax, di ko ñaaxaale. Ah voilà, askan baa ngi si ginnaaw, lépp loo xam te tamit askan bi bëgg na ko rek, yaakaar naa tamit di nga ci dox. Voilà. Waaw, je me présente, c'est Oumy, c'est toujours la Safin TV, c'est la télé locale qui présente la commune de Sindia.
Merci Oumy la woon. Léegi nag, sans tarder, dañuy may gaañi rek ñu def quelques réglages. Après, le grand Assane, il sera là d'un moment à l'autre. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci seen teewaay, di leen assurer nag comme ni ko rakkam bi waxee, ren moom fas yéene na def spectacle bu mag a mag fii au niveau de Gandigal. Mu nekk fête boo xam ne vraiment on est tellement fiers, on est tellement content, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, parce que deuxième mandat, c'est pas quelque chose lu ndaw. Boo amee deuxième mandat, c'est ce qui veut dire que premier bi am nga ay def nga ay jéego yu rëy rëy. Léegi nag li des mooy dañuy compléter. Ñu ñaanal suñu maire Thierno Diagne, Yàlla may ko benn deuxième mandat boo xam ne vraiment rien à reprocher, lépp koy jaar yoon, lépp loo xam ne dëngoon na, Yàlla may ko ba mu redressé ko, suñu commune nekk ci kanam, bokk ci commune yu gën a développé ci Sénégal. Te loolu am nañ ci yaakaar, parce que derrière lui am na benn équipe boo xam ne vraiment c'est vraiment booy ñoo xam ne ils sont conscients, ils sont responsables, te vraiment ils sont ñoo xam ne ils sont vraiment dévoués. Ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi koy xelal, ñu ngi koy jàppale. Ba loolu benn coalition la boo xam ne Il y a plusieurs représentants de parti, il y a plusieurs chefs de parti yi nekk ci biir. Kon nag ñooñu yëpp bu ñu booloo nekk ak Thierno Diagne, jël benn ligne, tracé seen benn feuille de route, buñ ko Yàlla bu leen Yàlla may ba ñu teg ko ci route de développement lay doon, avancement lay doon pour toute la commune de Sindia. Vraiment nekk na loo xam ne dañ koy rafetlu bu baax, di remercier la population de Sindia ci choix bi ñu def, maanaam jël Thierno Diagne joxaat ko un deuxième mandat pour projet yi mu commencé woon mu mën ko àggali. Kon nag dañuy wax gàcce ngalaama toute la commune de Sindia, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di remercier aussi, duñ ko tardé di wax, duñ ko tayal di ko wax, di kii di Assane Ndiaye, wax nañ leen ko, c'est pas la première fois mu ñëw jouer si fii. Di remercier aussi suñu grand bi Sele Ndiaye, vraiment li yëpp moom la, moom mooy def démarche yëpp, def lépp lépp sotti. Kon grand Sele, ñu ngi lay remercier bu baax a baax. Di remercier aussi le mouvement, les jeunes de la coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que boobu ba léegi, avant campagne beeg ak campagne bi, ils ont abattu un travail boo xam ne c'est vraiment remarquable, liggéey bu rafet rafet lañ def. Jigéen ñi aussi, macha Allah, mention spéciale à eux, à elle, parce que ñoom def nañ fi loo xam ne vraiment, monsieur le maire Thierno Diagne, kontaan nañ bu baax a baax ci moom, ci ñoom. Léegi nag dañ leen di bàyyi gaa ñi dem reer yi, préparer waat, et puis bu ñu ñëwaatee rek, ça veut dire que soirée bi commencé na. Oumy, vraiment je crois que tout a été dit. Bon, ñu résumé ko foofu en attendant gaa ñi ñëw. Vraiment kontaan nañ bu baax, ñu ñaan leen aussi ngeen patienté tuuti, parce que ki ñu déplacé, c'est pas n'importe qui, c'est Assane Ndiaye et le géwél, et le ngéwél gi du doon lu yomb te du doon lu tuuti. Kon nag xaar bi jar na ko, parce que fête la ñu wax, fête dañuy feetu, on n'est pas pressé. Kon nag ñu jox leen dig daje dans presque, au plus tard dans 45 minutes, il sera là et puis soirée bi commencé. Kon nag merci à toutes et à tous et ñu ngi souhaiter ñëpp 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 bonne fête et puis que la fête soit belle.
Non, Maimouna Faye, je pense que ñëpp xam nañ ko, nekk benn maire boo xamante ne tamit bëgg na Benno Bokk Yaakaar. Kon nag Maimouna Faye, voilà, rêve bi, voilà, ça vient de se réaliser. Mu nekk loo xamante ne tamit ñoom ñëpp commune bi lañ bëgg te voilà, ñun daal ñoo ci jàpp daal. Voilà, et que la fête soit belle, hein, que la fête soit belle. Bëgg naa nag ku ci nekk nag nga jël sa temps bu baax a baax a baax, da ngeen xam ne soirée bi commencé gul. Voilà, ñu ngi xaar tonton Assane Ndiaye mu ñëw ndànk. En attendant nag da ngeen di jël seen place ndànk, ngeen jël seen dîner. Voilà, après nag ñu ñëwaat ci soirée bi. Voilà, maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax.
Léegi ñu jël suñu tata bi, moom mi nga xamante ne gis nañ ko ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Léegi tata, nuyu nañ la avant tout ba pare.
Waaw, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar bu baax.
Léegi tata, gis nañ la tey nga bàyyi sa yitte yëpp, nga ñëw tey, ñëw toog fi nga xamante ne mooy CMADA. Léegi waa Benno Bokk Yaakaar ñoo woote. Léegi lan moo la poussé ba tax tey jii waa Benno Bokk, lan nga gis ci ñoom ba tax tey jii ñu woote, nga bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw?
Waa, ñu ngi ziar bu baax, di leen delloowaat ziar yéen. Thierno Diagne moo waral ñëw CMADA, parce que suñu programme yëpp fii lañ ko doon defee, mais Yàlla dafa dogal nag Maada doon ñu bàyyi fii di ñu may ñu fi defee suñu réunion, macha Allah. Réunion yooyu nag gis ñu lool. Léegi nag ki nga xam ne mooy Thierno Diagne di ñu may bés bi, fii la koy defee, ñu sant ci boole ko nag ak kontaan, parce que Thierno Diagne dafa nekk nit koo xamante ne du man personnellement, parce que am na lu muy def ci suuf te kenn gisu ko, mais li muy def ci suuf te kenn gisu ko moo ëpp li muy def ci kaw. Man nag sama nit la, daf may bañ sax ba ne ma yow sama jigéen nga, lu ma neex laa lay def, mais maa ngi koy ñaanal ndam li, Yàlla na ko jig. Waaw, maa ngi koy ñaanal.
Léegi période campagne yi, gisoon nañ élection yi métti woon na trop, gis nañ ni ñu ko dundee, coow li bari woon na lool. Mais jour bi ñuy duggee ci li nga xamante ne mooy le 23 janvier ba 18 heures jot, du ma ne sax 18 heures, ba ñu joxe résultat yi, bu ñu waxee ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné, yow lan nga yëgoon ci sa yaram?
Ah, macha Allah, man bëgguma perte, man laa xam, macha Allah, bëgguma perte, gagné rek laa gëm, te ki ma àndal kuy dem la, du kuy perte, macha Allah, kontaan bu rëy a rëy.
Léegi yow, ban message ngay lancé ki nga xamante ne mooy monsieur le maire ci deuxième mandat am bi?
Ah, monsieur le maire moom mooy no problème, te aussi dafa nekk koo xamante ne nii li ma koy njëkk a wax mooy na liggéey, parce que ñun suñu campagne xawoon naa difficile tuuti, mais na liggéeyal askan wi yëpp ak jeunesse bi, parce que jeunesse bi ren presque ñoom ñoo ko tegaat ci siège bi. Kon nag lu mu mën a def rek.
Bokk liggéey, bokk ndey, bokk baay, waaw.
Léegi suñu dernière question mooy fête bi nga xamante ne organisé nañ ko tey, yow nan ngay dundee fête bi?
Ah, fête bi bëggee rek, macha Allah, woon ni ñu kontaane, macha Allah.
Waaw, léegi tata, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa ci yow.
Léegi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant, di kontaan nag si coalition bi nga xam ne moom laa doon liggéey, muy Benno Bokk Yaakaar. Di nuyu suñu maire Thierno Diagne ak l'ensemble des conseils yi nekkoon yëpp ci mairie bi. Nuyu naa ñëpp, di beral nuyoo yëpp Sele Ndiaye ak Bente Diallo, maa ngi leen nuyu bu baax, ak monsieur Pape Diallo.
Léegi tata, tey jii gis nañ la nga bàyyi sa yitte yëpp, waa Benno Bokk Yaakaar woote, nga ñëw léegi nga teew ci li nga xamante ne mooy waa feetu Benno Bokk Yaakaar. Léegi lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne moo woote ci fête bi?
Déggu ma.
Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne moo woote fête bi, muy monsieur le maire Thierno Diagne?
Waaw, kooku da di suñu mbokku taalibe, di murit, di ku baax, ku man ci social, ku man ci lépp. Moo waral ñu wóolu ko, yëkkati waa deuxième mandat bi joxaat ko ko, di ko ñaanal nag yéen gi Yàlla na woyof.
Léegi bu leelu weesoo, léegi yow lan nga ñu mën a wax ne nan ngay dundee fête bi instant yi nii? Gis nañ ne yow mag nga, heure bi parce que mën na wax ne waroon na mën a fekk nga tëdd, ñu gis nga bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw ci fête bi. Léegi fête bi nan nga koy dundee à ce moment là?
Waaw, gis nga fête bi ni ma ko dundee mooy xoolal, dama jaay sama lal, bàyyi lépp ngir monsieur le maire rek Thierno Diagne. Moom bu soxlaa ko soxla, keneen ko soxla day ñàkk. Fête bi jaral ma lu ne, moo tax ma bàyyi sama lépp ñëw teewal ko ci bisam bi. Nit amul lu dul bisam, te bisam bi dañ ko war a rëyal ba mu rëy, ndax borom tuuti.
Dëgg la, ñu wax auzu billaahi mina seytaan rajim, wax bismillaahi rahmaani rahim, santaat Yàlla rek, julli si yonente bi, di sant seen télé bi, Yàlla def ko ca kanam a kanam, di leen ñaanal yéen ñu fiy liggéey, yal na wees seen njortu li ngeen ci yaakaar, yal na ko Yàlla buur bi teg loxo ci barke Seydina Muhammad, barke Serigne Babacar Sy yaakaar. Waaye dañoo ñëw fii rek ci bés bi. Bés bi li ko waral mooy sunu maire, du sunu mag, du sunu lépp, ñu juddoondoo ci dëkk bi Gandigal gi nga xamante ni maam ma jaañay maamam, waaye Joosi jaañay baayam, yaa awa ndaway yaayam. Ma ñëw muy sama mag, ñu topp ànd petit ba grand. Sama biñ ko way ci élection yi, ma sàjjal ko ko, xam ne sama mag la. Démb laa ko jàppe, jàppewu ma ko tey. Muy ànd ak sama mag bu góor Assane Ndiaye, Mbane Ndiaye ak Mbagnick Ndiaye. Di ñaan si Yàlla, Ousmane mi ngeen àndal sama càmmeñ la, sama xarit la, macha Allah, sama góor la, borom baax la. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jël. Ñëw soirée bi, ma ànd ak sama gaa yaa ngi toog, ñii waay may compagnie, ñoo ma tëggal sama son bi, délégation bi laa àndal. Waa lii laa def rek, xam nga dama di buur géwél, dama di géwél, xam nga géwél moom da ngaa war a def ba mu baax, boole ci nag géwél gu géwél la ba pare doon artiste. Di ñaan si Yàlla, yal na nu Yàlla àggale yeneen nit ñëw si kanam. Télé bi moom xam naa di ngeen ma xam, ndax bëgg naa ngeen xam ma, incha Allah. Yal na nu Yàlla defal jàmm, jërëjëf.
Léegi Aïcha, sama mbokk téléspectateurs yi, ah voilà, Soumi Kalsoum ñoo ngi Gandigal ci fête bi nga xam te nag waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko organisé. Voilà nag, ma jàkkaarloo ki nga xam te nag moom mooy Baawu Naan, ñëpp xam nañ ko, Kiñaabu xam nañ ko, commune suñu ràññee nañ ko. Voilà, kon nag dama koy daal di bàyyi mu nuyonte ak waa askan wi.
Waaw, soxna si Safeen TV, ñu ngi leen di ziare, di kontaan ci yéen. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey feetu Benno Bokk Yaakaar la, mais tey feetu commune Sindia la. Voilà, tey ndam li dañ ko bokk ak ñëpp, ñu gëm ne Sindia rek moo ñu ñor. Tey boo gisee tey Assane Ndiaye lañ fi indi pour mag ñi bañ cee santé seen bopp, xale yi ñëpp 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 bañ cee santé seen bopp. Mais après fête bi moom, xam naa ne incha Allah dañu nekkaat ci liggéey bi. C'est juste rek pour seeru joor gi ak yooyu ci biir campagne yi moo xaw a métti. Xam nga sama joor gi moom samay gars lañ fa ma sànni leen xeer, ñu toog tuuti noppalu, saafantoog askan bi, baalonte àq rek, di baal ñëpp àq. Ñu xam ne lii dafa neex, ku mënoon doon tamit day ñëw toog feete ko. Tey boo gisee nu mu demee tey, gis nga accueil bi, ku nekk toog na tranquille, jël boisson am naan, xam nga, di fête victoire bi. Mais ndam li pour ñëpp, pour ñëpp la daal, pour ñëpp la.
Ah waaw, mu nekk kàddu yi am solo, macha Allah. Vraiment man moom j'ai pas de mot à dire. Voilà, ma lay demander rek nan nga dundee fête bi, voilà, ak seen projet bi, voilà, pour suba daal, avancement commune bi.
Waaw, avancement commune bi moom sa loxo ngi ci, sama loxo ngi ci, bu kenn xaar. Du maire Thierno Diagne kese moo mën a avancer commune Sindia, ñun ñëpp la. Comme ni ma ko waxee la fois passée, bépp opposant bi fi nekkoon tamit amoon nga xam-xam pour commune Sindia, amoon nga yéene pour commune Sindia. Yàlla nag moo joxe ndam li, jox na ko le maire Thierno Diagne. Kon nag comme li mu wax rek, woo na ñëpp ci conseil municipal bu bees bii, Li metti woon ci 7 ans yi passé, ñu jéem a faj góom yi, parce que rien n'est trop tard, rien n'est trop tard. Safeen TV nag, maa ngi leen ci woo bu baax a baax ci biir commune Sindia, ngeen saytu bu baax a baax di am maire à tout moment ak ñoo xam ne jox lañ leen ay ndombal tànk, nit ñi di xam ñu jege askan bi surtout, parce que bu njëkk li amul woon, ñu gis benn média boo xam ne comme li xew nii tey kenn du ko woon gis, mais tey ñaata nit ñoo koy seetaan.
Effectivement.
Bu leen yem ci fête yi kese, da ngeen di dugg ci conseil municipal bi. Souvent nga dégg exemple diw moo yore domaine bi, ngeen dem ci moom par dimanche, ngeen ne domaine bi nga yor yow, bëggoon nañoo xam bon nu muy dundee ak lan la mooy manquement bi. Su ko defee da ngeen di même population bi sax day contribuer ci développement mairie bi. Aussi ñu ngi ñaan tamit dimanche bi ñëw Sénégal jël coupe bi, loolu nag lu am solo la, loolu moom luñ ko fàtte. Safeen TV moom sama télé la.
Macha Allah.
Loolu moom chaque jour ma koy wax.
Macha Allah.
Safeen bi ragalul lu muy def, dafa tëddee njaaxaanaay. Bu la neexoon bañ fi ñëw tey, ñëw nga tey couvrir ko, te loolu ñaan Yàlla. Maa ngi leen di jaajëfal depuis campagne ba léegi yéen ci liggéey bi. Ndam bi nag ñu ngi ñaan Yàlla nag ñëpp dugal ci seen loxo mu jig ñu. Zone Safeen nag dañ ci sentir seen bopp. Thierno Diagne, maa ngi koy lancé benn affaire, zone Safeen nañ ci sentir seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Aywa, Safeen si bégg naa leen bu baax.
Aywa, voilà, mu nekkoon.
Rek.
Macha Allah.
Ak ñi mu àndal, kontaan ci ñoom, bég ci ñoom. Bis bi ak ndam li, Yàlla na leen jig, na nekk lu gën ci ñoom, di baax ci ñoom. Ñu nag am ñu ku ñuy tiitaroo, Babou Naar la ñuy tiitaroo, parce que Babacar li lépp moom la. Mënoon naa xool ne ñun ay doom la ñor wala nangam ak nangam, mais Babou dañoo bokk ci lépp, boole ñu ci boppam, bëggal ñu boppam. Kon moom ci cadre Thierno Diagne la bokk, mooy lépp Thierno Diagne. Kon moom ci moom la ñuy roy, moom la ñuy dàq. Yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla may leen ndam bu nekk ndam bu sedd, ndam yan bu oyof ci ñoom, yal na suñu borom def. Babou naa nag li ñu koy ñaanal, yal na toog, yal na dem ba léngay Thierno Diagne jox ko ci barkeb Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Borom baax la, ku baax la, ku yaatal la, ku bëgg ñëpp la, parce que lii lépp moom la. Ñun ñëpp ay borom jëkkër lañu, mais jël nañ ko def ñu boppam, fu mu ñu diite rek ñu dem, suñu jëkkër ànd ceeg ñun. Kon loolu ci sant Yàlla la, baaxam la ak pas-pasam, lépp lay def. Mun daal ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, macha Allah, wasalaam.
Macha Allah, maman, kàddu yi neex na trop, tax nga fi lu am solo. Borom jëkkër nga te sa jëkkër bàyyi na la ñëw fi, kon nag kóolute kóolute rek moom moo koy fay. Ah, asalaamaaleykum tonton.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Naka seen fête bi, noo ko dundee tey?
Ça va, neex na, rafet na. Kontaan nañ. Vraiment ça va quoi.
Macha Allah. Léegi ma bëggoon xam nag nan nga ko dundee, genre est-ce que mos nga génn genre fête yi ñëw ak heure bii tamit, ak lan moo tax madame bàyyi la, en plus yéen ñëpp ku ci nekk da nga ànd, kenn àndoo leen ak madame Aïcha.
Mais bon, mos nañ génn génn yu mel nii. Bon, xam nga rek madame yi dañu seen tànk yee diis, ñenn ñi newuñu fi, looloo waral loolu. Mais nag vraiment j'aimerais bien que madame ñëw.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal moo fi nekk.
Léegi yow, fête bi lan moo waral sa déplacement tey?
Non, kontaan rek ak ñëw savourer fête bi ak victoire bi ñu am. Liggéey nañ ba sonn, war a feetu ba kontaan. Bégal doomu aadama yi.
Macha Allah.
Vraiment ça va.
Ah waaw, donc que la fête soit belle hein. Allez, savourez votre victoire hein. Aïcha, waa Aïcha, noo dundee bés bi tey?
Ah, mbégte rek, mbégte rek, xam nga rek. Waaw, suñu leader moom li lañ ko doon ñaanal daal, doon ko pousser pour mu jëlaat mairie bi, ñu may ko deuxième chance quoi. Vraiment ñun daal ñu ngi ci ginnaaw Thierno, te yaakaar naa suñu commune bi élection yi dina dàq yi passé daal.
Macha Allah.
Waaw, macha Allah, waaw, yaakaar naa daal liggéey dina am.
Lan ngay ñaax monsieur le maire mi nga xam te ne falu woon na, mu ñëwaat encore, mu faluwaat pour la deuxième fois?
Liggéey rek, liggéey rek lañ ko sant, na liggéey, na gars yi liggéey, kenn bañ ñoo yab. Xam nga lu ñu bañ, xam nga ñu doon sànne, dañu bëgg élection di ñëw kenn du sànne, dañ naan Thierno Diagne liggéey na si ñëpp ba ñëpp kontaan ci moom. Loolu daal lañ koy ñaanal.
Macha Allah. Ah waa Aïcha.
Campagne dafa métti, surtout campagne yi am ren ci commune Sindia avec neuf candidats. Vraiment bu ñu la waree ndombo da ngay taxaw dëggal sa bopp.
Macha Allah.
Kon bu ñëwee ba am ndam ba bésub tey jii, dañu war a wone ne nag feex nañu, am nañu ndam avec fierté, won nit ñi ne aussi askan wi ànd na ak nit ñi. Mais damay wax tout d'abord, ndam bi ñu am, Yàlla na ci suñ borom dugal loxoom, jàppale ñu. Ñëpp tal ko, ñëpp fekke ko. Parce que gérer une commune, c'est pas facile, rawatina commune Sindia. Loolu la nit ñi umpale, yaatu na ba loo fi def rek du gaaw a feeñ. Mais damay wax ne avec le maire Thierno Diagne depuis 2014, soo xoolee tey ci wàllu santé par exemple kese, ma jox la ko, li mu indi ci ambulance def ko ci poste santé yi, xejul commune Nguékokh, xejul commune Saly.
Macha Allah.
Maire Ngeko bu taxoon ne indi naa cinq ambulance, day maye, boo jombul sax day maye. Yi des non si boo xoolee, les postes de santé sont équipés avec ambulance. Depuis mu ne fi, loolu amu fi woon. Dama ne loolu rek doy na bilan. Soo ñëwee, li mu tabax ci classe xejul Kàmmaa Ngeko, xejul commune u Saly. Boo demoon maire Saly du la ne tabax naa lu ni toll ci classe. Donc commune bee yaatu. Boo bëggee def Guéréo, def à Sindia, def à voilà, dafa yaatu, moo tax du gaaw a feeñ. Mais su fekkoon ne benn dëkk la comme commune Sindia ba Kiñaabour, da lay leer ne ñetti ambulance xeju fa, da lay leer ne ñeenti école xeju fa. Mais boo xoolee li ñu def ci ambulance, def ko ci équipement matériel scolaire, bu doon commune bu restreint la, nga xam ne doo jóge fii dem ba zone Dior wala dem zone Lébu, day feeñ ndax day ëpp bañ naan ambulance bi doyewuñ ko, wala nga gis benn poste de santé bu am ñaari ambulance. Mais li ñu koy ñaaxee mooy que ne mboolem lu waay waxoon na jàpp ne ci loolu la war a moo ko war a motiver, parce que nit, je crois que bu dee critique la rek, ñi waroon critiquer ñëpp critiquer nañu. Dañ ko war a def leçon, def ko une point de départ. Ñu xam ne aussi nit ñi bi ñuy wax waxuñu par hasard, peut-être seen seetlu la. Ñu jël loolu lépp concrétiser ko, mu nekkoon li askan wi doon jooy. Dëkk boo dem am na lu ñu jooy, ñu jéem koo faj. Aussi di wax nit ñi ne lépp mënoo ko régler ci benn mandat, lépp aussi mën ñu ko régler ci benn deux mandats, mais benn processus la, benn continuité la. Ku ñëw dafa am looy tabax. Et vraiment ak lii nii mu démarré premier mandat, je crois que avec deuxième mandat dinañ xam ne Sindia am na benn départ boo xam ne ci wàllu développement kenn mënu ko freiner.
Kon mën nañu ne askan bi instant mën nañ jàpp yaakaar ne que ne monsieur le maire dina yokk pas-pas daal.
Non, mais ñun ñi am seetlu, am yenn yi ñu fekk. Da ngay jël lu mel ni usine u carreau. Usine bu mel noonu, commune yu bëri amuñu usine bu mel noonu. Usine boobu bu continuer di liggéey ba li muy liggéey mu commencé génnee koom-koom Sindia, commune Sindia da ciy gis boppam. Ak yeneen sociétés yi ñëw di implanté wu. Man su ma amee lu may conseiller monsieur le maire mooy que ne na former ay ndawam ba ku fi indi benn société duñ nekk ay manœuvre, dañuy am diplôme boobu. Ku leen di recruter, recruter leen ak diplôme. Sindia dafa war a am benn lycée technique, parce que y a beaucoup de métiers yoo xam ne day soxla ay doomam, mais bu ñu fekkee ne techniquement formé wuñ leen, ñu am ay diplôme, dañuy nekk ay manœuvre ëllëg. Te manœuvre mooy koo xam dañ lay liggéeyloo te duñ la fay sa ñax. Quand bu fekkee formé nañ la ak port Ndayane bi.
Plus étude.
Non, mais li ñu am, mais damay wax ne nasaraan bu bëggee gis rabu àll day ñëw ba commune Sindia, dans la réserve de Bandia. War nañ ci mën a profité former ci suñuy ndaw ci wàllu vétérinaire, ci wàllu nu ñuy tàggate rabu àll ba nit mën a dëkk ak moom. C'est des atouts. Man mii di wax ak yow, man damay liggéey ci wàllu apiculture, les abeilles, le miel. Damay former di dem ci ay zones yu bëri.
Sañse ngeen de. Waaw, te ku jaral lii tamit, kan moo leen jaral lii?
Thierno Diagne, monsieur le maire.
Waaw, monsieur le maire.
Monsieur le maire bi ñaal boobu, macha Allah, borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi. Macha Allah, Diagne naa di ko ñaanal jàmm. Ndox bi si Yàlla def ci ndox bi sedd guy, macha Allah. Waaw, ndax di ko ñaanal rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla na yéen bi oyof te Yàlla may ko kattan bi nga xam ne mën na déglu askan wi. Macha Allah, yéenam Yàlla mattalil ko ko. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan, macha Allah, di bokk ak moom bésam bi ba mu jeex tàkk.
Léegi maman, comme vu que gis nañ élection yi, ñu ngi nekkoon ci li nga xamante ne mooy période élection, mu nekkoon li nga xamante ne métti woon na trop, parce que vu que gis nañ amoon nañ neuf candidats, Yàlla dogal lu muy dogal muy que ne monsieur le maire jëlaat li nga xamante ne mooy mairie bi. Léegi tey si ba nga xamee ne le 23 janvier jot na, gannaaw jongante bi métti woon na, ñu ne résultat yi génn na. Léegi gis nañ la yow tamit nekk nga ki nga xamante ne da nga sonn trop ci coalition Benno Bokk Yaakaar, gën bokk nga ci ñi nga xamante ne aussi dañ leen ràññee ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Léegi biñ la annoncé li nga xamante ne mooy victoire bi, lan nga doon yëg ci sa yaram?
Waaw, macha Allah, xanaa kontaan rek, dellu di sant suñu borom bu baax, di wax ne alhamdulilahi rabil alamina, parce que xamoon nañu métti na trop, mais xamoon nañu ne nii rek la mën a demee, parce que le 23, comme ni nga ko waxee, métti woon na, mais xamoon nañu ne ndam bi ci suñu loxo lay tàbb, incha Allah, parce que mérité nañ ko te suñu njiit tamit jar na ko. Wax dëgg Yàlla, jóg na ba jóg jotee, mu wax bu wax jotee. Kon macha Allah, wax dëgg Yàlla, sant suñu borom rek, sant Yàlla bu baax, di wax ne alhamdulilahi rabil alamina. Mooy li ma wax sànq rek, Yàlla na yéen boo yokk te askan bi lim leen yéene, Yàlla mayu ko xéewal ak mat bi nga xam ne mën na koo mattali ba jàmm rek li ñu bëgg mu dox ci, incha Allah, ci yërmande ak ci kàttanam. Waaw, loolu rek lañ doon ñaan Yàlla, macha Allah.
Safine TV, maa ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam, di sant rek ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal suñu ñaanu waajur
Di wax ne ki nga xamante ne nag moom moo delluwaat ca palaasam, muy maam Thierno Birahim Mbacke Ndaabar Daaru boobu, kookoo jëlaat maire bi, kookoo delluwaat palaasam, borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi, borom xolu perkal bi, ki nga xam ne xeebul kenn, te ñun xeebu nañ ko. Wax dëgg Yàlla, xeebuñu ko benn yoon, benn yoon, benn yoon, benn yoon. Di wax ne mandat bi muy deuxième mandat, yal na ko commencé bisimilahi rahmaani rahim, mu eggalee ko alhamdulilahi rabbil alamina. Mandat bi nga xam ne nag moom la Thierno Diagne jël, jëlaat ko, yal na si képp ku bokk si maire bi, muy 19 villages yëpp, ku ci nekk yal na nga si gis sa bopp, yal na nga si gis sa bopp. Di ko ñaanal Yàlla nag, yal na fi yàgg te wér. Di ñaanal Sele Ndiaye, yal na fi yàgg te wér. Waa di ñaanal itam Pape Diallo, sunu càmmiñ, sunu xarit, yal na fi yàgg te wér. Di ñaanal ñoom Omar Pouy, ñëpp daal, ñoom Yaxoba ay dara, ñoom Sukay Sarr, ñoom Asu Thiaw, ñoom Xari. Yàllaa ñu boole daal, Yàlla daal moo ñu boole.
Nee nañ lu dul dëgg du yàgg.
Waaw.
Ba tax na ànd bi tamit mën nañu wax que ne lu yàgg la. Du ay caaxaan moo koy yàgg tamit. Waaye ba léegi rek damay cof tuuti ci li nga xamante ne mooy sañse bi. Maman, li nga maquillé wu mbaa xeeboo ko ak li nga sañse kan moo
Laay la kii nag sunu benn doomam bébé Awa daal moo fi jaar bu kiñaabu moo ñu maquillé, mu sóor ñu, ñu def lu yemambaay rek, yëfi mag, yëfi mag la ñu def. Fas yéene ñëw nag si suñu fête bi nga xamante ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy feetu te ñoo ko moom. Di waa di jàppale xale yi rek, di jàppale xale yi rek. Waa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jox ñëpp seen wàccukaay, di wax ne yal nañ ko feetal ay ati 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 at. Di leen ñaanal yéen it seen télé bi ngeen nekk suñuy doom, suñuy xarit. Yow nga nekk sama doom, may sa bàjjen, ngay sama xarit. Lépp loo si am say, yal na Yàlla eggali sa yéene ak ñi nga bokkal télé bi, ñi nga bokkal rajo bi. Yàlla bu ngeen si am ndog ndog ci barke yonent bi. Waa ñu fas yéene ñëw rek lang ak Assane Ndiaye rek, xam nga yaa ma gën a xam.
Mooy ki nga xamante ne sama bàjjen la, sama yaay la, sama lépp la. Franchement féetuma ci côté yëpp. Nee naa leen yéen waa Safine TV, yéen ñi nga xamante ne yéenay samay fans, yéen ñi may suivre tous les jours, dama gis may sol toujours samay ay cheveux. Nee naa leen xaw ma cheveux ñaata lay jar, chaque jour ma ko sama plateau, xaw ma cheveux ñaata lay jar. Jëmm ji nee naa leen lu ma mel gannaaw Yàlla ak samay ñaari waajur moom la. Lu ma mel tey ji gannaaw Yàlla ak samay ñaari waajur jëmm ji la. Su may wax ci moom fii ba suba sama xol day fees sax. Xam naa ne moom waaw Thiaw Laay moom mu ngi noonu rek as muy ki nga xamante ne mooy madame la conseillère. Moom tamit gis nañ ko mu nekk ci ñi nga xamante ne ñoo gën a sës monsieur le maire Thierno Diagne, muy madame la conseillère Astou Thiaw, nekk foofu nga xamante ne mooy Kafountine, di fa def liggéey bu doy waar. Population bi nga xamante ne tamit mooy population Kafountine, ñu gërëm ko, sant ko ci li nga xamante ne mooy xolam gu rafet ak mën a muñam ak yërmande gu mu am. Kon donc madame la conseillère, dañ lay bàyyi nga nuyu ñi nga xamante ne ñoo lay suivre.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Safine TV, di nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Waaw, gannaaw madame la conseillère ba mu nuyooyee, ki nga xamante ne man la lion sax laa ko tuddee, la lion de Sindia, la lion de Sindia laa ko tuddee, parce que dafa nekk ki nga xamante ne jigéen ju mën góor la, dawul benn yoon ci lu nga xamante ne moom lay def, te ragalul lu muy def, da kaa wane fësal ko, te nee nañ nag loolu mooy ànd, lu dul dëgg nag du yàgg. Madame la conseillère, gannaaw bi nga xamante ne yéen a ngi nekkoon ci li nga xamante ne mooy compétition bu métti métti métti, ñu gis coow li bari woon na lool ci li nga xamante ne mooy élection locale 2022 yi, yow nga nekkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey ji avant tout d'abord li ma lay njëkk a posé mooy le 23 janvier bi nga yëgee ne yéen a jëlaat li nga xamante ne mooy mairie bi, yow ban mbégte nga, lan nga àndaloon, ban mbégte nga àndaloon?
Ah.
Ndax am na loo xamante ne dégg naa ko, waaye du ma ko wax nag, yaa koy waxal sa bopp ci li nga xamante ne mooy écran bi.
Waa, maa ngi nuyuwaat ku ci nekk sa tur ak sa sant. Ah, man de bi ma yëgee ne daal, premièrement man li ma njëkk a kontaane mooy biñ ma annoncé bureau de vote Kafountine ne man maa ko gagné, man Astou Thiaw ak équipe bi ma àndaloon, ñoom maire Fatou Thiaw, ñoom Ibrahima Pouy, ñoom Souleymane Ndiaye. Vraiment dégg naa ne damaa daanu xëm bu yàgg. Vraiment ma am ci kontaante lool, ndax man awma lu dul Kafountine, mooy sama fierté. Te mën naa leen ne Kafountine mooy njiglaayu Benno Bokk Yaakaar, ndax chaque at résultat Kafountine mooy njëkk a génn, chaque at Kafountine la ñuy njëkk a gagné. Bi ma gagné Kafountine rek, Laa gëm ne man Benno Bokk Yaakaar dañuy gagné commune bi yëpp. Waaw, li may yëg ci fête bi mooy gis nga ni ma sañsee. Man damaa def sama orange bu baax rek fas yéene ñëw.
Waaw, da ngaa war a wanewu nag.
vraiment Vraiment fas yéene ñëw nag ah.
Ku sant Thiaw du ragal, da ngaa war a
Fête victoire bu Benno Bokk Yaakaar, ndax nag dañ koo mérito, victoire bi dañ koo mérito, ndax vraiment ñu am 2 semaines yoo xam ne dañ ko doon campagne, Yàlla dogal ñu gagné. Kon ñun dañuy ñëw tey feexal xol yi, bëggal xol yi daal, fête victoire bi. Ma ànd ak sama ñaari tata yi nga xam ne foo ma gis rek danga leen di gis samay côté, muy Taa Hadi Ndour ak Ndioba Sow. Waa dëgg si Yàlla ñuy kontaane bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm daal. Képp koo xam ne ñoo ngi ci fête bi rek, Yàlla nga ñëw ak jàmm, ñibbeeg jàmm. Ñun daal loolu la ñuy ñaan, mais daal nii laa def ci orange.
Waaw, orange bi.
Mais nag deuxième mandat bi ñoo ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal jàmm ak sutura boo xam ne wax dëgg si Yàlla dinañ ko mën a liggéey ba Yàlla mayaat ñu encore troisième mandat. Instant troisième mandat la ñuy visé, te ci troisième mandat boobu il faut ñu topp bëgg-bëgg askan bi, lépp loo xam ne daal askan bi bëgg nañ ko, ñun ñu topp ci jàppale askan bi, gëstu askan bi, di liggéey ak askan bi, di déglu askan bi. Ñun daal loolu lañ bëgg ci suñu deuxième mandat. Te di ñaanal monsieur le maire, Yàlla yéen bi oyof ci kawam, mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk kiñaan, borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi. Mooy ko mooy maire boo xam ne dafa yërëm population, yërëm askanu Sindia. Wóor na Yàlla, ko xamul Maam Thierno xëy na da ngaa toogut ak moom. Man dama koy wax saa su ne, mais Maam Thierno boo ko fréquenté tey suba rek nga xam ne nit ku baax la. Man newoon naa leen ñun neuf candidats yëpp, Maam Thierno mooy meilleur bi, amuñu ku gën Maam Thierno ci commune bii. Buñ fi jëlee woon Thierno, kan lañ fiy teg? Maam Thierno moo fi ne, Thierno Diagne rek. Kon nañ nangu dogal te ñaan Yàlla rek, yal na yéen bi oyof. Ñun daal loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, nañ nangu dogal.
Neex, kontaan. Ñuy feeteel sama jëkkër ji, monsieur le maire, ñu koy ñaanal ndam yu bëri bëri ci barke yonent bi. Waa voilà, kontaan nañu, ñu ngi koy ñaanal rek ndam yu bëree bëri, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan, ñu yàgg muy gañe mairie bi ak yeneen ak yeneen ndam ci barke yonent bi. Yàlla ko Yàlla def, loolu lañ koy ñaanal, mu yokk ba yëg ko, ndax moom daa baax, borom xolu jamaa la, macha Allah.
Waaw.
Mbuur laa dëkk.
Maanaam sañse nga de.
Macha Allah, lépp ci bés bi rek, sunu bés jëkkër ji rek moo ñu tax a jóg, di maram di monsieur Diagne. Macha Allah, Thier. Ma ni ko macha Allah, Thier moo ñu fi indi ñun ñëpp, di suñu jëkkër ju baax, borom xolu jamaa bi baax. Ñu koy ñaanal bisam bii mu sedd guy, mu toog macha Allah, toog ba doyal ba ne man doyal naa sëkk, ñëw leen, kaay leen jël seen lenge. Ñu leen koy ñaanal ci barke yonent bi, mu gañe ci ay kiyam yu bëri, macha Allah, ndax moom bu gañee rek ñun gañe nan, macha Allah. Su bégee rek bég nañ, ndax moo tax ñu mel nii lépp moom la, barke yonent bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Waaw, Aïcha, kontaan naa ci yéen naa. Noo def?
Maa ngi fii, ça va.
Noo dundee bés bi?
Waaw, kontaan rek. Waaw, kontaan rek.
Waa léegi waxuma lool de. Yow ban heure na jot sax?
Sant bi mu xool minuit 31.
Monsieur, il est marié ou célibataire?
Man marié la.
Marié ngeen, man la moo tax marié ngeen bàyyi seen jabar yi ngeen ñëw yéen kenn?
Non, fii bëri na ay célibataire nag de, man maa fi nekk marié grand bi waaw.
Ak grand bi kese. Ngeen bàyyi jabar ginnaaw ngeen ñëw.
Waaw.
Yéen ñi naa leen seen cas.
Sinon sax
lu waral sa teewaay bi tey?
Bon, waaw, dañu ñëwoon pour fêter suñu victoire bi rek, parce que ñun ñëpp xam nañ ne bon dañu jógee ci élection yu métti, suñu leader bi dóor gars yi dóor yu métti, mu génn 47 % ci suffrage yi. Donc ñu koy rafetlu bu baax, ñëwoon fi tey pour fêter loolu, féexal suñu xol, ñëw jàkkaarloog Assane Ndiaye mu ñu yëngal yaram bi tuuti waa. Loolu la ñu fi andi nii.
Ayca, kon nag que la fête soit belle ah.
Voilà.
Tonton, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Ayca, maa ngi leen ziar.
Dëgg, maa ngi lay ziar soxna si.
Tonton, li nga sañse lan la?
Merci, merci. Waaw, def lu simple rek, bëgg a ñëw ci soirée Assane Ndiaye bi.
Tonton xale rek. Ayca, awa buru këram, loo wax ci àllaaji bi?
Macha Allah, sagal ñu rek.
Macha Allah.
Waaw, sagal ñu. Ñëw si bés Thierno Diagne bi rek. Waaw, jàppale ko ndax dañoo kontaan ci victoire bi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Tonton, benn nga am wala ñaar nga am?
Ñaari soxna laa am. Keneen kaa ngi ñëw.
Ah, xam nga gars yi dañuy ñëw.
Waaw.
Ne ñaare xaritu jëkkëram yóbbu ñaare, yow nga ne aawo buuru këram yóbbu aawo, lan moo tax loolu?
Xanaa bëgg ak ñëpp kontaan rek, kenn bañ a mer.
Ndeysaan.
Waaw, dañoo ñëw dooleel suñu maire rek, gunge ko, jàppale ko, sagal ko, sargal ko. Waaw, moo tax ñu bàyyi lépp nag ñëw.
Léegi waaw.
Ñëw teew rek, ñëw teew rek, sargal ko rek. Waaw. Waaw, gis nga.
Tey jii lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Thierno Diagne?
Ah, ñii kontaan ci moom, taxawaayam rafet na, taxaw na waa dëkkam. Ñun dëkkuñu fi, dañ cee wàlliyaan semee nag, sopp nañ ko ndax taxawaayam rafet na, macha Allah. Waaw. Ah waaw, loolu moom question bu ma neex la. Ñu ngi koy ñaax mu jàppale jeunes yi, jàppale xale yi, ñu am ci lu ñu jàpp, jéem fexe créer dara, xale yi am ci lu ñu jàpp. Comme xale yi dañ koo bëgg, dañ koo bëgg loolu, macha Allah. Kon man daal li ma koy ñaax, na leen jàppale daal, na créer daal xale yi lu ñu mën a jàpp, lu mën a yëngu. Waaw, man daal loolu laa wax, lii laa wax.
Léegi ba léegi rek, soxna si, nuyu nañ la.
Ñu ngi fay.
Mbaa xeeboo li nga Mais sa mais da ngay siggi nag jàkkaarloo ci looy ker si ker sulu ah di amoon na kersa xam ne da ngay siggi jàkkaarloo caméra bi.
Non, xeebu ma.
Yow li nga sañ sa mbaa xeeboo ko?
Non, xeebu ma ko.
Nan ngay dundee sa fête?
Ah, mooy loolu, kontaan rek, damaa kontaan vraiment, mënuma wax sax. Mooy loolu.
Léegi tey jii nii gis nañ la nga ñëw def sa rouge bu am jom, nga ñëw toog ci li nga xamante ne mooy fête bi tey. Lan moo waral, kan moo waral
Ah, lépp Sala Ndiaye la rek. Moom dafa baax, lépp mooy loolu daal, vraiment mënuma wax daal.
Mënoo wax ci moom. Ah, comprendre nañ, xam naa émotion bi la. Kon da ngaa kontaan bu mu ëpp. Waaw, ba léegi rek dañuy jàll ci keneen.
Fay naa la.
Mbaa xeeboo li nga jaune blanc?
Déedéet, xeebu ma ko de. Waaw.
Tey lan moo waral lii?
Assane Ndiaye xanaa.
Assane Ndiaye.
Waaw.
Ah, kon yaa Fête bi nice.
bëgg ko rek. Waaw.
Ana sëñ bi?
Sëñ bi mu nga fa. waaw.
Ah, Kon Assane Ndiaye moo la jaral lii.
Waaw, moo ma ko jaral. Waaw.
Yàq say nelaw ñëw.
Waaw, jaral na ma ko.
Jongo ma.
Waaw.
Ah, ñëw ànd ak ki nga xamante ne mooy Assane Ndiaye.
Waaw.
Ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar.
Waaw.
Waaw, ba léegi rek, xam nga bés bi daa am ko woote.
Waaw.
Mu ñu ne muy monsieur le maire Thierno Diagne.
Waaw.
Léegi tey jii nii kan lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy monsieur le maire?
Baax rek, baax rek, baax moom def na ko moom. Thierno Diagne moom sunu maire bu baax la. Mu ngi ñuy jàppale, bëgg nañu, yiw nañu. Wax dëgg kontaan nañ daal si moom.
Léegi monsieur le maire mu ngi ci li nga xamante ne mooy premier mandat, mu nekkoon ci jongante bu métti. Léegi fu mu ne nii dafa entamé li nga xamante ne mooy deuxième mandat. Léegi yow ban message nga koy lancé pour deuxième mandat?
Ah, mu góorgóorlu rek, liggéey, liggéey daal la ñu bëgg. Mu yeggali liggéeyam rek. Waaw, loolu la ñu bëgg, waaw.
Tey lii du
Xeeb nañ ko sax di bésu Thierno Diagne bi tey.
Yaay belli. Xale la lañ koy tuddee ah.
Noonu la.
Yaa ngi jongo ma nii.
Merci beaucoup.
Waa, noo dundee bés bi?
Bés bi kontaan rek. Jaay suñuy lal ñëw toog rek fas yéene defar tey ba mu baax ndax Thierno Diagne jaral nañu ko daal.
Macha Allah, gis naa loolu.
Ak suñu papa tamit Ousseynou Ngom, yaa ma gën a xam. Kontaan rek.
En tout cas sañse ngeen. Sañse nga. Waa borom vert. Ayca.
Bay bëgg a dee. Parce que nag yéen a ko liggéey.
Ñëw si bés sargal Jàppale monsieur le maire, xam ne ñoo ko fi tegoon rek.
La jeunesse. Coordonnateur yi ñoo ni Suñu
si sargal bi.
Waa, sañse bi nag koo ko tuddee?
Sonn ci campagne Nañ leen jox occasion bi.
Sañse bi. Tudde naa la ko yow moom.
Tuddee nga ma ko. Waa, li lum doon? Waa, madame, xool leen ma yéen tamit nag. Man noir bee may daaneel. Noir bi saf na ma. Noir bi saf na ma, rouge bi saf na ma. Ayca noir bi, ah, ayca nañ nuyoo rek. Noir tamit nag li nga sañse faa ñu gis ko.
Yàlla xam na ko.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam.
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Maman, noo tudd?
Penda Bari.
Penda Bari.
Bari Bari.
Bari.
Waaw.
Maman, yaa ngi sañse nii.
Merci.
Waaw maman, sañse bi koo ko tuddee?
Thierno Diagne.
Thierno de ah.
Xarit, waaw.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Waaw, noo dundee bés bi nag?
Na gàtt nag, mënu ma wax.
Da ngaa gàtt.
Ma ne na gàtt nag, mënu ma wax.
Waaw, ñu gàttal ko rek, amul solo. Xoolal maman, noo dundee bés bi rek?
Neex rek, kontaan moo tax ma ñëw.
Macha Allah.
Waaw.
Looy ñaax askan bi tamit?
Ñu jàpp si liggéey bi rek. Góorgóorlu bu baax.
Incha Allah.
Waaw.
Ah waaw maman, comme que wax ji dañ koy gàttal rek, waaye nag sañse nga de.
Waaw, merci.
Maman, sañse nga, jekk nga. Sa noiro bi neex na ma lool. Ci yow laa njëkkee.
Jiital ci moom.
Waaye mu njëkkee ci yow rek, yaa ma woo.
Jiital ci moom nga
Waaye ma jiital ci yow rek. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Sëñ bi, noo tudd?
Pape Thiaw.
Pape Thiaw.
Waaw.
Foo dëkk?
Gandigal fii.
Gandigal nga dëkk. Waa Aïcha, lan moo la yëngal tey?
Li ma yëngal, di feetu suñu victoire bu rëy rek.
Macha Allah.
Waaw, loolu ma yëngal.
Waa léegi yow noo dundee bés bi?
Kontaan rek.
Waa sañse bi nag?
Waa gis nga.
Sañse bi xanaa mën nga koy tuddee?
Loolu laa koy tuddee kay.
Bii moom dañ koy ngénte si.
Kon jeex na.
Dañ koy ngénte si grand.
Kon jeex na.
Tegal sa tegal, xoolal, tegal baaraam yi foofu.
Loolu leer na, loolu leer na.
Dinañ ngénte si.
Incha Allah.
Aïcha, bismi. Tonton, ziar.
Dolli ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi dolli ziar.
Tonton, bëgg naa xam nag li la yëkkati tey.
Sama monsieur le maire Thierno Diagne.
Moom moo la yëkkati de ah?
Moom moo yëkkati.
Noo dundee bés bi?
Kontaan rek. Kontaan naa trop.
Yàlla nga yàgg kontaan.
Amiin, amiin.
Waaye j'espère que di nga dem fee.
Kontaan nañ ci Sen TV, Sen TV kontaan nañ ci moom trop.
Safine TV. STV.
STV, waaw, STV kontaan nañ.
Waaw, j'espère que nag bu Assane Ndiaye yéegee kaw seen di nga taxaw fee fecc de ah.
Non, non, man moom du ma fecc.
Doo fecc?
Non, du ma fecc.
Man maa lay xëcc.
Non, man moom du ma fecc.
Wala man maay ñëw jël si leen yéen ñaar ñëpp andi leen fee ñu fecc ko ah. Voilà tonton, maa leen di remercier ah.
Ah, ñëwal boo ñëwee.
Waa ay bismi Cheikh.
Waaw Oumy.
Noo def?
Maa ngi fi.
Cheikh, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar kay.
Waa Cheikh, sañse bi nag.
Waaw, non, tey bés bee ko waral.
Cheikh, li nga teg, Cheikh, li nga teg nii moom.
Xam nga tey dara warul yomb, nga liggéey xoolal ay un mois ngay daw di dange dange ci àll, ñu ne fête bi kay da ngay def lu nice mu nooy. Waaw, ñu zosé tuuti.
Moo taxit bii sañse moom.
Non, bàyyi ñu zosé.
Waa léegi kooku tuddee?
Non, bii nii non, borom mu ngi kër ga toog.
Madame de.
Madame moom.
Waaye ak moo neexoon nga ëndaale.
Non, xam nga rek moom nee na naa dem quoi, moom garaawal ma géré. Waaw, noonu laa ko dóoree tey quoi.
Ayca kon baax na.
Waaw, day mat incha allah.
Ah waa ayca ñu feetu ko rek.
Waaw, ñu zosé affaire bi rek ak monsieur le maire rek, xam nga comme que bés bi moom xam nga il faut mu demee nii tey quoi, vraiment méttoo na trop, mais Yàlla may nañ ci ndam bu baax a baax. Kon bu wootee li aussi dañuy ñëw jàpp ci, xam nga ñun ñëpp benn lañ quoi. Loolu lañ fi indi tey, ñu ngi woo ñëpp aussi ku mën a teew, mais xam nga gars yi war nañ teew, yeneen leaders yi ñu feeti affaire yi mu neex. Jàmm rek moo fi nekk, ah moo fi xaj aussi, te ñu ñëpp benn lañ. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu sedd guy, mu àggale liggéey bi ci jàmm, xam nga jàmm dellu ci dëkk bi, li dëkk bi avancé daal, macha allah. Loolu daal laa ci amoon lu may waaw, tey daal dañuy zosé quoi, vraiment waaw. Waaw, mu ngi
Ah waaw, ayca samay gars yaa gis naa la joie de vivre, xale ñëpp a kontaan, ñëpp a sañse. Lu waral loolu? Thierno Diagne mi nga xam te nag moom moo woote fas yéene sargal victoire am bi, fas yéene féete victoire am bi. Kon damay daal di jàll ci ñenn ñoom tamit ñu joxe seen waa. Ayca bu jëlee rek ma daal di koy dégg ah sëñ bi moom noir bi laa njëkk ba pare. Xam nga damaa rouge nga def ko noir, Saint-Valentin bi dañoo koy
Jeex na ak février bi nii, loolu am xéwal la.
Waa ayca noo def?
Maa ngi nii sant bu baax kay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant bu baax a baax.
Sant bi ko tuddee?
Non, fête bi rek, que la fête soit belle.
Nga de.
Dañoo daw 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 ba ñu perfusé ñu saa.
Macha allah.
Il fallait que fête bi am quoi. Te na ngeen préparé beneen, ñu ngi waaj a indi Waale wala Sidi Diop Sindia.
Incha allah.
Sindia na ngeen ko waajal bu baax a baax. Bii ni dañ ko jox vétéran yi quoi. Léegi pour boy yi na ngeen ko préparé yéen waa Safine TV ñu ak ñeen presse yu nekk ci commune bi yëpp, nañ ko préparé bu baax a baax Sindia, incha allah day am.
Waa léegi noo dundee bés bi tey?
Dégguma.
Nan nga dundee bés bi tey?
Ba bés bi tey kontaan rek parce que suñu yaay booy yu teew nañ, suñu papa yëpp ñëw nañ. Ça montre que ne nit ñi Thierno Diagne lañ choisir, te seen choix boobu noonu ñun amuñu ci benn regret. Suba suba élection su amaatoon, am nañ yakin boo xam ne Thierno Diagne day gagné waat. Donc ñun amuñu ci benn regret. Instant yi nii dañuy commencé waat beneen 5 at yoo xam ne 5 at de liggéey la, 5 at boo xam ne man mii damay nekk maire fi ma nekk muy Thiafra, yow mii da ngay nekk maire fi nga nekk muy Kiñaabu, ak keneen ak keneen ak keneen, ñu mën a doxal commune bi yëpp ba ku nekk gis ci boppam. Incha allah 5 ans yi moom dina nekk 5 ans yoo xam ne ay 5 ans yu mouvementé la, 5 ans yoo xam ne 5 ans yu am liggéey la, 5 ans yoo xam ne ay 5 ans yu dynamique lañ, parce que monsieur le maire ànd nag ay jeunes yoo xam ne ils sont dynamiques, ànd nag ñoo xam ne ils sont dynamiques dans tous les côtés. Donc incha allah moom.
Ah Aïcha, kàddu yi rafet na trop.
Waaw, man li ma mën a wax ci moom mooy sama xarit la. Man ak moom doxuñu mbirum parti, ay sama xarit la. Te ensuite ku ambitieux la, jeune la, bëgg na.
Muy waa Guéréo.
Bëgg na liggéeyal commune am. Kon liñ ci mënta wax mooy ku baax la, ku bëgg commune bi la. Te ensuite muy adunam yëpp ci jeune ci commune bi la ko defee. Jeunesse am nekkoon ci nawetaan, jóge ci nawetaan, ñëw conseil rural ba moom ni mu nekkee maire. Kon avenir am yëpp ci mairie bi la ko defee. Kon ku bëgg commune bi la, ku bëgg commune bi la. Ay candidat yi mu doon tasel du ñu ay noonam. Am nañu lu ñu mën a apporter ci commune bi. Mu woo leen ñëpp, ku fi mën a liggéey daal ñu jàpp ci commune bi te ñu mu liggéey ak ñoom.
Nag moom Tamit gën nañ ko ràññee ci coalition bi nga xamante ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar, muy Bente, nekk foofu nga xamante ne mooy localité bu Sindia. Léegi nag dañ koy bàyyi moom tamit mu nuyoo, présenté wu ñi nga xamante ne ñoo koy suivre.
Salaamaaleykum mbokk Safeen TV, salaamaaleykum mbokk Sindia. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp, di ne que la fête soit belle. Waaw, man la Bente Diallo, dëkk Sindia, bokkoon ci liste Benno Bokk Yaakaar, nekkoon troisième 13e position ci liste proportionnelle bi. Malheureusement yegguñu ci 13, 10 la ñu yem. Mais je pense très bien que ne maa ngi sama biir coalition quoi, fa laa waroon nekk.
Waaw, mais daal nii daal nga def ñëw ci fête bi.
Bon, gis nga tey moom chauffeur laa quoi. Waaw, dama andi madame et monsieur Diouf laa andi quoi.
Ah, ana madame moom?
Madame mu ngi kër ga.
Ah, mu ngi kër ga.
Waaw.
Lu waral loolu nag tamit?
Daal di dama amuloon intention ñëw, mais monsieur Diouf comme sama xarit la, mu ne dafa bëgg a ñëw couple ak madame ñëw. Loolu moo waral ma jóg quoi, mais daanaka tëddoon naa ba pare waaw.
Waaye ba léegi rek damay ànd ak yow ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Nee nañ bés bu tuuti borom lay tollool, te lii nii ku ko gis nga xam ne borom la tollool. Te nee nañ waa Bennoo ñoo woote tey li nga xamante ne mooy fête. Waa Bennoo nag dañ ci ràññee ki nga xamante ne moo ci gën a fës, muy monsieur le maire, mu jiite leen ci li nga xamante ne muy coalition boobu noonu, muy monsieur le maire Thierno Diagne. Yow nag gis nañ la yàgg nga di ànd ak monsieur le maire Thierno Diagne, premier mandat am ba Yàlla def na tamit am na ci li nga xamante ne mooy deuxième mandat am, ba léegi xaddiwoo, ba léegi yaa ngi ànd ak moom. Léegi lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy monsieur le maire?
Bon, monsieur le maire moom su ma waree wax ci moom day li ma war a wax ci lépp day bari quoi, mais mën naa kaa tënk rek ci quelques points. Premier point li ma njëkk a wax sax mooy ne monsieur le maire bi ñuy xamante maax moom ëpp na 25 ans. Maax moom bi ñuy ànd di liggéey ëpp na 25 ans, parce que ci zone la ñu tàmbalee ànd, moom mu nekk président, ma nekk membre simple, dem ba ma bokk ci bureau bi muy diriger, moom mu nekk trésorier, man nekk président commission organisation. Tey Yàlla def ma dem ba moom mu nekk ñu def muy def politique, may def politique, bokkuñu fi ñu ne, mais ma gis ci moom vision bu claire, ma gis ci moom nit bu mot sëkk, ma gis ci moom nit ku am fulla am fayda, mais ma gis ci moom nit ku bëgg dëkkam. Ba tax na bi mu taxawee ne moom dafa bëgg nekk maire, jël mairie bi pour liggéeyal askanam, ma ne ko pare naa pour gunge la ci. Mais loolu yëpp bu yombee ci man, président Sele la quoi. Maa ngi koy remercier bu baax a baax en passage, parce que moom moo ñu doon encadré booba monsieur le maire mu ngi ci parti socialiste, man maa ngi ci AFP progressiste yi. Ba monsieur le maire jógee taxaw, Sele dafa jóg taxaw wetam. Loolu tax nag mu yombalal ma trop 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 sama ànd ak monsieur le maire. Te gis naa ne ànd ak moom yokkute la, du wàññi, du la wàññi daal, parce que ànd ak monsieur le maire mooy bëgg sa dëkk, ànd ak monsieur le maire mooy gis vision bu claire ci dëkk bi, ànd ak moom. Looloo waral tey ñun ñëpp ñu mobiliser woon ànd ak moom ci premier mandat bi, jox ko mairie bi, mu ñëw deuxième mandat laaj ñu àndaat ak moom pour jàppale ko. Te incha Allah nañ ko jàppale, nañ ci dem ba jeex tak bu ci Yàlla àndee.
Aliou Faye, membre de la coalition Benno Bokk Yaakaar bu Sindia, chargé de com du maire de Sindia. J'ai pas très bien compris.
Bi nga yëgee li nga xamante bi ñu annoncé ni waa Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné, yow lan nga yëg yow?
Bof, sant Yàlla quand même, parce que mënuñu wax ne sax mbégte, parce que du xam nga d'habitude mbir balaa muy neex mu nekkoon surprise, mais ñun à notre niveau xamoon nañ ni quoi qu'il puisse advienne, on va gagner les élections, parce que on avait des paramètres yoo xamante ne daf ñoo mun a won ni élections yi on va les remporter. Les paramètres: un, le nombre de candidats dans la commune de Sindia, une commune qui n'a pas 20 000 électeurs, si les gens se permettent d'avoir neuf candidats, le maire sortant a plus de chance de gagner les élections que de perdre les élections, parce que avec 30 % tu gagnes les élections. Les huit candidats, quand ils se divisent les 70 %, Personne ne peut avoir 30%. C'était facile et c'était prévisible. Et raison pour laquelle ça ne nous surprend pas. Si c'était deux candidats ou trois de très forte coalition, dans ce cas, on allait s'inquiéter. Mais fii dafa nekkoon loo xamante ne bon, méttiwul woon daal, parce que ak góorgóorlu bu ndaw rek, tu sors vainqueur. Te nag loolu moo am. Kuy analyser politiquement durant les élections, bi ñu waxee ne rek y a neuf candidats, automatiquement war nga xam ni la coalition Benno Bokk Yaakaar, le maire sortant va gagner les élections. Voilà, raison pour laquelle, bon, bett ñu, mais quand même nous remercions la population donc du renouvellement de la confiance à cette équipe-là pour un deuxième mandat. Voilà.
Léegi gis nañ depuis premier mandat monsieur le maire ba léegi yaa ngi ànd ak moom, ñàkkul loo xamante ne war nga ko mën a wax ci moom. Léegi lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Thierno Diagne?
Li ma ñu mën a wax dafa bëri, parce que bon, man moom, vous savez, je porte sa parole depuis plusieurs années, étant donné que j'étais pas conseiller municipal, mais peut-être je faisais partie de ces hommes de confiance. Li ma xam ci moom lu bëri la. C'est quelqu'un de très social, c'est quelqu'un vraiment de très discipliné et qui a le sens de développement. Mais quelque part dans une équipe, parce que le conseil municipal, c'est une équipe, lui c'est le capitaine d'équipe. Il y a des personnes qui peuvent faillir quelque part à leur mission et loolu dafa bokk ci yoo xamante ne tey day tax lu bëri nit ñi di ko wax ay suspicion. Mais su fekkee rek bëgg commune bi, gëm ko pour liggéey, loolu mi ngi fi, les ambitions sont là. Et aussi li koy wone mooy ñi ngi entamé ji ci kattanu Yàlla benn mandat. Ñun nekk ñu woon ay conseil municipal, Yàlla def na ñun ñu doon ko. Incha Allahu rabi, tous les manquements dinañ ko essayer motal, parce que la commune de Sindia tey suñu waxee am na ressources yoo xamante ne tey mun nañ ko permettre mu décoller vers un développement. Il a une position encore très stratégique ici dans ce pays. Il suffit seulement d'utiliser maintenant cette intelligence-là en nous et aussi mettre des programmes efficaces pour développer la commune de Sindia. Et j'espère que équipe bi fi ne, il y a beaucoup de nouvelles têtes yoo xamante ne c'est des intellectuels ñu jàng ba vraiment am yenn niveau yi. Si on ne développe pas la commune de Sindia, ça veut dire que on a fait ce qu'on veut. Mais je veux dire que la coalition Benno Bokk Yaakaar fi mu toll nii, incha Allahu rabbi, le développement de la commune de Sindia va décoller avec cette équipe-là.
Incha Allah, on espère. Ñoo nekk ci commune bi. Léegi tey jii lan lañ mën a xam, lan lañ mën a xaar ci yéen waa coalition Benno Bokk Yaakaar?
Li ñu mën, voilà, li ñu mën a xaar, c'est des programmes très solides, des programmes très solides, parce que tey bi ñuy campagne, on avait un bilan à défendre, un bilan à défendre, plus maintenant des perspectives. Aujourd'hui, nous sommes à l'heure des perspectives. Perspectives yooyu day nekk lan? Des programmes de développement très solides. D'un, chaque secteur, on a neuf compétences transférées. Les neuf compétences transférées là, on va les renforcer, mettre des personnes capables de mettre pour chaque commission un programme de développement local pour chaque année. Chaque commission va dérouler son agenda et si on fait comme ça, la commune va développer. Sur le plan de l'éducation, nous allons mettre quelqu'un qui connaît l'éducation, qui connaît les manquements, les attentes de l'éducation. Et dans ce cas, ensemble, si on travaille, on règle les problèmes de l'éducation. Au niveau de la santé, la même chose. Au niveau de la santé, on va mettre quelqu'un qui va travailler, voir l'ensemble des manquements et on résout ça. Ensemble, je vous le dis, je vous le garantis, aujourd'hui, on est très motivé pour développer. Non, mais bien sûr, moi, non, moi, je ne retire pas mes propos. Peut-être tu ne me connais pas. C'est moi, Aliou Faye, de la coalition Benno Bokk Yakaar. Peut-être tu as entendu le nom du gars. Moi, je ne parle pas. Je dis ce que je pense et aussi, en plus, je dis ce que je vais faire. Moi, personnellement, je ne marche pas avec quelqu'un qui ne tient pas ses paroles. Je t'attaque directement devant tout le monde ou bien tu fais correctement les choses. Moi, je marche comme ça. Tout récemment, vous avez entendu des audios de Aliou Faye, trucs de genre. Mais moi, je marche comme ça. S'il s'agit de dire la vérité, je vous dis la vérité et on continue la marche. S'il s'agit de faire autre chose, on fait autre chose. Moi, je suis professionnel, je travaille dans une entreprise. Je suis responsable qualité. Moi, s'il s'agit du travail, on travaille. Mais s'il s'agit de jouer aujourd'hui, s'il s'agit de danser aujourd'hui, Personne ne va danser plus que moi. Aujourd'hui, je vais jouer moi. Demain, au niveau de la mairie, je vais travailler parce que c'est le travail qui m'a amené là-bas. Et aussi, l'équipe qu'on a, l'équipe qu'on aura ici, qu'on va installer au niveau de la commune, va marcher sur cette logique-là. Ah, mais premier mandat bi, gars yi am na sax, am na lu ñu liggéey. C'est que peut-être dafa mataliwul, mais premier mandat bi liggéey nañ. Premier mandat tey, y a des écoles qu'on a construites, y a des postes de santé, y a des recrutements de personnel, y a beaucoup de choses. Mais ça ne suffisait pas. La commune peut mieux faire. Maintenant, à l'heure où nous sommes, nous allons faire. Et vous, vous aurez que on a fait parce que actuellement, nous allons mettre une cellule de communication qui va communiquer l'ensemble des actions de la mairie, le jour au jour. Et vous, en tant que média local, vous serez impliqués dans cette commission-là. Raison pour laquelle nous voulons, à un an, qu'on soit le meilleur maire du Sénégal. Parce qu'on a les ressources humaines, on a les ressources naturelles, et aussi il suffit seulement de médiatiser, de montrer à la population ce que l'on fait, et voilà, on est là. Raison pour laquelle vous êtes là, il y a Sindia Actu, il y a Sen FM, vous abattez un travail extraordinaire. Si on vous initie dans nos actions, j'espère que ça allait être très bien.
Waaw, lu dul ñu rafetlu li nga xam ne moo fi xew, ndax bu ñu jógee ci élection yi, ñu am ci ndam lu leer avec le candidat Thierno Diagne. Day laaj ñu remercier askan wi ak ñi nga xam ne moom ñoo àndaloon ci coalition bi, moo waral bés bi. Te ñu rafetlu li fi teew, ndax gis nañ ne ñi ci nekkoon di liggéey tey am nañ opportunité wala am occasion boog pour fàtte li nga xam ne moo nekkoon temps campagne, dem à une nouvelle phase, mooy fêter li nga xam ne mooy victoire bi. Bu ñu paree, ñu jéem a xam ne ñu jéem a jublu ci li nga xam ne mooy yittey askan wi, mooy li nga xam ne mooy li ñu fi teg, muy mandat 5 ans yi ñu def ba askanu Sindia yëpp ñu gis seen bopp, incha Allah.
Léegi Sangue, gannaaw loolu, yow tey ji feetu Benno Bokk Yaakaar bi noo koy dundee?
Waaw, je trouve que ne ça fait plaisir, ça fait plaisir, parce que bi campagne bi weesoo ba léegi, on s'est pas retrouvé, mais aujourd'hui, pour des moments pareils, day permettre ñun ñu raffermir les liens yi nga xam ne moom la ñu amoon avec les gens yi nga xam ne dañu doon partager les moments difficiles, parce que mën nañ xool que ne faire le tour de la commune, c'est pas toujours évident, et qu'on l'a fait et que tey Yàlla may ñu ndam. Donc bu ñu ñëwee tey taxawaat ci jotaay bu mel nii di ko fêter, ndax fii moom daa mel ni moo nekkoon suñu quartier général. Fii la réunion yu bëri fii lañ doon xewee. Tey bu ñu fi ñëwaatee di fête, donc dañuy jël delloo njukkal ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, doon xeex ak ñun ba ñu am lii. Donc kontaan nañ ci daal.
Gannaaw loolu Sangue, gis nañ li nga xamante ne mooy élection locale 2022 yi, métti woon na, coow li bari woon na lool, mais gis nañ ba léegi rek ki nga xamante ne moo nekkoon maire sortant bi ba léegi moo jëlaat commune bi. Léegi tey jii résultat yi ba mu génnee, ñu ne la sa coalition moo gagné, yow lan nga doon yëg sa yaram?
Waaw, kontaan, kontaan, ndax xam naa ne boo demee ci jongante, lii jiitu mooy pour nga gagné. Donc mais ñun bi ñu dem demuñu woon ak surprise, ndax tey résultat bi nekkoon surprise si ñun, parce que commune Sindia nekk na commune boo xam ne commune bu yaatu la. Donc bu ñu demee avec des candidats yoo xam ne peut-être ci une maîtrise politique ak li nga xam ne mooy action politique, encore ñu nekkoon sur place, amoon un mandat, amoon un bilan à défendre, et que ce bilan là permettre nañ tey ñu mënoon encore aller vers la population pour toogaat fii. Tey bu li nga xam ne moom lañ ci mën a jàngat comme kii mooy que ne ba ñuy dem, dañoo demoon avec des éléments yoo xam ne c'est des soubassements solides à la base, parce que y a un travail de terrain à faire. Déjà amoon na travail boo xam ne ñu ko doon def de manière perpétuelle. Donc bu ñu delluwaat encore vers la population pour ñu ànd ak ñun, day yomb. Donc je pense que ne c'était pas aussi compliqué, mais c'était pas aussi facile. Donc Yàlla, Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo mën xam may ñu ndam tey ñun ñëwaat pour gunge le maire Thierno Diagne pour son second mandat.
Ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne mooy madame le maire. Xam naa nettali ci làmmiñu borom lay dàkkee. Léegi dañuy may ki nga xamante ne mooy madame le maire mu nuyu ñu koy suivre. Madame le maire, yaa ngi en direct Safin TV.
Waaw, bu ko defee ma di leen nuyu rek, nuyu naa ñëpp. Vraiment, événement bi mënul ñàkk, ndax liggéey bi dafa am fu mu toll woon ci ñun, mu xawoon a métti trop. Wax dëgg Yàlla, ñu am participation commune Sindia yëpp, ñëpp ñëw participer, liggéey bi ñu réussir tey. Kon dañuy taxaw pour ñëw magnifier Événement bi, gërëm ñi nga xamante ne tamit ñoo participé woon bañ toll fii. Damay par commencer si li nga xamante ne mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ñoo ñëwoon coaliser pour jàppale monsieur le maire pour deuxième mandat. Yàlla def mu am réussite totale. Ñu ngi leen di remercier sans fin. Wax dëgg Yàlla, ndax mënoon nañu bàyyi mu demal boppam, mais xam nañ ne c'était pas évident que ne commune Sindia, niveau bu mu toll fi mu toll nii, dafa bëri opposant. Ñu ñëw boole unir seen force pour élire ko. Kon ñooñu dañ leen di gërëm, di leen sant. Bu loolu weesoo nag, man dama dëkk ci zone Dior ak zone Lébu ak zone Safeen. Ma gën a dëkk nag ci zone Dior, muy Gandigal ba Ngëriñ. Yàlla dogaloon ma nekkoon fa ak ku ñuy wax Xaasum Diop, ñu doon amal liggéey bu am solo ci zone boobu yëpp. Macha Allah, ñu am fa lu musul am, ndax c'était la première fois parti pouvoir di fa gagner ay élections. On a battu le record, rawee leen ay 400 nangam de voix. Loolu du ay caaxaan. Donc kon lu mel ni bu amee, dañuy ñëw tey. Bisu sant la, buntu gërëm la, bisu jaajëfal la askan wi nga xam ne ñoo jàppale monsieur le maire tey ba mu toogaat ci commune Sindia. Ñuy wax nag askan bi na leen seen xel dal, ndax li ñu def ba xeex ba egg si fii du yem fii. Dañuy continuer di liggéey pour émerger la commune de Sindia, incha Allah. Bu ko defee nag, ñu remercier ñëpp. Mënuñu lim, ndax bu ñu limee rek dañuy juuma, mais ñii di sama ginnaaw di les lieutenants, ñoom laa àndaloon, ñu tuddal seen bopp les lieutenants du maire, nekk ci liggéey bi di ci amal lu am solo, di ay jeunes yoo xam ne jeunes yu dynamique, jeunes yu am conviction, jeunes yu ambitieux. Ñu jàppale ma trop, soutenir ma ba fu ma gestu rek daj leen, muy ci meeting yi, muy ci caravane yi, muy ci proximité yi, muy ci porte à porte yi. Man ak ñoom ak notre conseil Xaasum Diop, vraiment ñu jàppale ñu de telle sorte que on a battu le record. Kon wax dëgg Yàlla, lii su xewee yëpp, population bi la ñuy wax, population de la commune de Sindia la ñuy wax en gros, ndax ñëpp a ci participer, rawatina nag yéen presse bi. Ngeen xam ne chaque jour da ngeen di ñëw di ci jàpp, di soutenir, di wane li nga xam ne nii mooy jëmale commune Sindia kanam. Dañ leen di remercier infiniment vraiment, ndax la dernière fois defe naa yéen laa fi fekkoon, tey tamit yéen laa fi fekkaat. Donc ñun man leen maa ngi leen remercier au nom du maire Thierno Diagne. Donc ma di leen wax nag ne leen ñun ak yéen la, di ngeen ñuy topp ci yeneen réalisation, ndax ñun dañuy soog a commencé, pareeguñu. Dañuy bëgg commune Sindia bu émerger, bu am changement bu radical moo ñu tax a jóg. Donc dañ ci invité population bi, ñu boole suñuy force comme niñ ko boole woon ba battu la campagne, ñu mën a liggéeyaat suñu commune, mu doon commune boo xam ne dañ koy tudd ci commune yëpp, ndax ñun loolu la ñuy xaar. Man nag maa ngi yor samay groupement, donc maa ngi financé jigéen ñi, maa ngi leen di defal ay projet de formation, di soutenir jeunesse bi. Donc dem pareegu ma, am naa yeneen projet yoo xamante ne incha Allah bu jëree ñu génn sax, dinañ génn dem uti ji ay moyens pour jàppale suñu population, ndax amuñu lu dul population wu commune Sindia, ndax mooy priorité su ñun. Vraiment defe naa ne daal loolu laa amoon ci lu may wax. Defe naa boo gërëmee ñëpp rek dajal nga. Ah, wax dëgg Yàlla, kontaan tamit ci soirée bi tey. Tey bisu fête la, bisu bëggee la, bëgg happy la vraiment. Kon ñu ngi souhaiter ñëpp le total, le meilleur. Yàlla defal ñu jàmm ak sutura. Je vous remercie, ma chérie.